Waaw, lii moom ci espace public gu Sindia bi la. Ñoo nañ fi, gis nañ benn fondation boo xamante ne ci biir espace bi la. Numéro téléphone waa ji moo nekk nii. Lii mooy espace bi ñu prévoiroon pour garage du Sindia bi. Waaw, côté bi yaakaar naa xamee ngeen ko. Rajo bi nekk ne, lycée bi moo nekk nii. Déjà lii rek occupation illégale la, ci biir espace bi la bokk. Waxuma laa nag espace bi ni mu nekkee nii, ñu ngi nii instant yi gis ay briques ci biir espace bi. Léegi li ñu gën a remarqué mooy que bi ñu ñëwee gis nañ fi lii benn fondation boo xamante ne mu ngi nii. Donc lii mooy li ma wax rek, chaque jour ñu ngi ko fiy gis. Te boo xoolee zone bi yëpp, presque mën naa la ne waa mairie bee fi dëkk. Zone bi zone mairie bi la. Donc tey fi mu nekk nii, lii nii seen grand place yi ñoo nekk nii. Tey fondation bi nekk nii ci biir bayal bi nga xamante ne espace public bi, lu doy waar la, lu yéeme la. Te lii nii ñi ko fi def mooy li may wax à chaque fois, nekkul ñenn ñu dul ñoo xamante ne tey ay complice su Thierno Diagne lañu. Li fi am yëpp Thierno Diagne la ak ñi nga xamante ne ñooy ay complice am nekk fii nii. Ñoom ñooy am sañ-sañ, am accès ñëw espace public yi, fu leen neex ñu dagg ko. Mais bayal bi nag, képp kuñ fi jaay, yow numéro bii maa ngi lay wax, xamal ne fii espace public la. Képp ku la fi jaay, demal nga waxat, nga xam ne fii lii moomeelu askan la, fii kenn moomu ko, parce que bayal bi moom la Sindia dese comme bayal. Donc fii nii dañ ko prévoir woon pour def ci yeneen affaire, mais fii c'est nekkul loo xamante ne dañ koy jaay. Loolu daal laa amoon lu ma koy leeral, yéen a ngeen xamee ko noonu. Boo gisee nag ñuy wax à chaque fois di jooytu benn affaire, mooy ñun dañoo remarqué lii du fi jóge, du fi mos a jóge. Te gis ngeen li ma leen di wax mooy Thierno Diagne bés bu toogaatee ci mairie bi day gën a ampleur.